Ànd Jàppoo Liggéey bu Kabatoki di wax nag ci benn attaque bu ñu defoon tey ci DG, directeur Senelec bu di Pape Mademba Bitèye. Amoon ñaari doomu Kabatoki yi jugoon tey dem ci benn organe de presse, am fa lu ñu doon wax ci Pape Demba Bitèye. Ñu leen xamal ne Pape Demba Bitèye, ku gisul li mu def, soxor a tax ngay wax. Ku gisul lu mu réalisé biir Kabatoki ba Kaolack, soxor a tax ngay wax. Te xam ne Pape Demba Bitèye doomu Kabatoki la, kenn mënul ñaawal deram, kenn mënul yàq deram. Ñi nga gis tey ñu doon wax tey di ci benn organe di yàq deru Pape Demba Bitèye, Pape Demba Bitèye am na lu mu def ci seen mouvement bi. Ñoom xam nañ, man xam nañ. Ñeneen képp ku ciy wax am na li nga def mu wàng Kabatoki te kenn waxu ko, ñu ngi ko noppee. Ñoom ñaar ñooñu am na ci koo xam ne am na lu mu def Kabatoki mu ne wàng te kenn waxu ko. Na bàyyi Pape Demba Bitèye bi muy attaqué. Pape Demba Bitèye, boo demee ci maternité, dispensaire Kabatoki bi, maternité bi ma fay tabax, ñëpp gis nañ ko. Pape Demba Bitèye, gis nañ li mu réalisé biir Kabatoki, yi muy def ci social ak li muy def lu baax biir Kabatoki, gis nañ ko ba Kaolack. Pape Mademba Bitèye kenn mënul yàq deram. Ñi nga xam ne dañoo jóg nag di yàq deru Pape Mademba Bitèye, bu yeboo ñu tegaat loolu ci suuf. Barki Demba Ndiaye la leen dimbale ci seen mouvement foo xam ne bor lañ fa amoon, mu fayal leen ko. Man miy wax Aliou Ndiaye laa tudd, may président Ànd Jàppoo Liggéey. Li may wax làqatuwuma ko. Ci ñaar ñooñu doon wax, am na ci koo xam ne lu ne wang la def Kabatoki, lu ne wang, kenn taxawul ci organe de presse yi pour wax ko. Def na fi lu doy waar, ay toj-toj yu dul jeex te kenn waxalu ko ko. Moom xam na, man xam naa. Kon nañ bàyyi ki ñuy yàq deram. Ki ñuy yàq deram, li muy def Kabatoki kenn defu ko fi. Lu bëree bëri mu ngi koy réaliser biir Kabatoki. Li mu bëgg nag ci Kabatoki moo ko xam. Ki ñuy yàq deram, ki ñuy yàq deram, li muy def Kabatoki kenn defu ko fi. Lu bëree bëri mu ngi koy réaliser biir Kabatoki. Li mu bëgg nag ci Kabatoki moo ko xam. Ku xool Kabatoki démb, xool Kabatoki tey, xam ne Pape Mademba Bitèye mu ngi fiy def loxoom. Pape Mademba Bitèye mi ngi dimbale ñu bëri, ñu bëri ci biir Kabatoki ak fu dul Kabatoki sax, mi ngi dimbale ay ñu bëri. Pape Mademba Bitèye bëri ko la ci mbartal nga bërëng ko day dem, nga ñàkk ko bërëng day dem. Wax yi ju ñaaw nag nañ ko ba teg ko fii, bàyyi di yàq deru nit ki. Li muy def mu ngi koy def, nañ bàyyi loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yooyu yëpp nañ rafetal affaire yi. Ñun ay doomu Kabatoki lañ, te tey suñ doom bu jógee soxla lépp loo xamal sax lu ñaaw wax ak maanaam ba nga ko xamul sax waroo koo wax, parce que tey Kabatoki mooy gañe. Tey buñ demee ba nga xam ne am nañ doom buñ jiital, ñu ne fan dëkk, ñu ne Kabatoki. Kabatoki yëpp dañu war a jël lépp lañ yor denc ko, def ko ci poos, ànd ak moom. Loolu mooy ngor. Man Pape Mbaye, man la Pape Demba bi day wax ne naa dem ci terrain basket, ma woo maçon yëpp, défier leen na leen ñëw leen ngeen def débit. Pape Demba defal ba tey jii may wax yow, gisuma maçon man ni débit. Terrain football bi, man Pape Mbaye la ko wax. Ba mu ko waxee ba léegi nii, ma maçon yëpp ñu ngi may xool, ci rajo laay wax, télé laay waxee, benn maçon àndagul li mu wax. Man Pape Mbaye la foyer bi ba léegi gisuguma ko andi débit, boo gisuguma ku ne lii débit la pour ñu defar. Pape Demba li mu mën yëpp defar ko. Kabatoki nag tey ku fi cancer woon bañ ne 5 millions lay faj, bu la Pape Demba faju da ngay dee. Kooku nag buñ ko amee dañ ko war a téye ci loxo te bàyyi wax ju ñaaw, parce que wax ju ñaaw baaxul, wax ju ñaaw baaxul. Te ñun ñëpp xamante nañ, te ñun ñëpp ñoo dëkk, ñu koy rafetal moo ëpp njëriñ. Ànd doole liggéey nag ñëwuñ fi pour di guerre ak kenn, dañ fay ñëw pour di wax lépp li fi nekk, parce que ñun Kabatoki moo ñu ñor. Parce que tey bu nekkoon keneen la, noonu lañ koy waxee. Nañ rafetal suñu ànd yi, rafetal ni ñuy doxee, parce que Kabatoki benn bopp la, kenn mënu ko xar. Kii ku ànd ak sa baay, sa mag ànd ak sa morom, wala sa rakk ànd ak nangam. Tey am na ci loo xam ne am na ci xale yoo xam ne tey si ñoom lañ bokkoon. Xale yaa ngi nii ci Pape Demba. Tey am na ci loo xam ne am na ci xale yoo xam ne tey si ñoom lañ bokkoon. Xale yaa ngi nii ci Pape Demba, parce que dañoo comprendre ne benn doomu Kabatoki lañ jiital, doomu Kabatoki lañ war a àndal, amatul luñ fi war a tànnaas. Politique nag santage dafa xew yi. Politique léegi ñu ngi xew ci nga dem wuti liggéey, bu weer dee nga fayoo. Waaye recevoir mu recevoir uma la rek, loo xam bal bu ñaaw rek nga sànni, loolu dafa xew yi. Ñun ay doomu Kabatoki lañ, nañ ko rafetal. Ngeen jégal ma nag, jërëjëf.
Action.
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Man Abdou Wahab Konaté maa leen di siyaar, di leen nuyu bu baax.
Micro.
Ok, di leen xamal ne vraiment booy li ngeen def rafetut, parce que samay gars ngeen xamante ne, mais waroon na mën a doon loo xam ne dañ koy toogee waxtaanee ko. Gis nga Pape Demba Bitèye bii mooy suñu sag, bien vrai que mooy suñu sag, parce que lu mu def Kabatoki ñëpp gis nañ ko. Parce que tey même bu fekkoon lu ñaaw la def sax, ñun doomu Kabatoki ñoo ko war a couverture, te ñun ci kas tànk yooyu lañ taxawee. Te xam naa ne copain yow xam nga ma bu baax, man xam naa la, te yow xam nga ne yàgg naa laa wax li may wax, dama la koy wax pour nga xam ko. Yow xam nga bu baax li ma lay wax. Pape nag Lii moom matewutoon noonu loolu quoi, warul leen sax taxawee nii Pape, parce que Pape dafa def si dëkk bi. Bu defoon lu bon sax, ñun dañ ko war a suturaal, malgré que moom lu baax rek la fiy def. Dañoo waroon booloo ñu ñëpp jàpp dimbale Kabatoki. Ah, ñun de position boobu lañ taxawee, te buñ sañoon nag lii xëjut Kabatoki, parce que ñun ñëpp xamante, te am na loo xam ne nit du la ko wax, yow yaa koy xamal sa bopp. Lii nag dafa ñaaw trop si deru Kabatoki. Waaw, maa ngi jégalu nag bu baax a baax.
Donc di kontaan si taxawaay bi, di wax ren ne dañoo war a rafetoo doon benn, parce que Kabatoki ñun ñoo ko moom, kenn mënu ko xar ñaar. Donc comme ñu ñëpp ay doomu dëkk bi lañ, te ñun aussi ay jeunesse lañ, te donc dañoo bëgg suñu réew jëm kanam. Tey paa yi seen wàll dem na, tey jeunesse bi tey ñoo war a doxal Kabatoki ba nga xam ne su ëllëgee donc dinañ xam ne suñu paa yi ñoo ñu ko bàyyi, ñun aussi duñ ko bàyyi ñeneen. Donc nañ jéem a taxaw, xoolaat taxawaay bi, jéem aussi xool ni ñuy waxee.
Maa ngi ci point de presse, su ma paree naa la woo.
Donc nañ xool ni ñuy waxee, parce que DG même bu dul dara, donc am na loo xam ne mu ngi koy def si dëkk bi te ñëpp ñoo ngi seeg seen bët. Donc xëy na li muy def nii, même su ko deful kenn si kër, donc mu ngi koy def loo xamante ne su ëllëgee ñëpp dañ si seen bopp. Comme exemple tey lu mel ne maternité bi, tey bés bu taxawee, bés bu paree, donc jigéen ñi nga xamante ne tey dañ doon déplacé dem Kaolack, donc loolu seen njëriñ la. Jumaa ji aussi pare, donc mu defar tey loo xamante ne tey nee na nañ defar terrain basket bi, defar foyer bi, donc wut bus aussi jox ko élèves yi pour ñu jàngi. Donc loolu mu ngi def. Dëgg la nag gaa, donc war nañ gën a mën a ñaax encore pour mu jéem a gën a mën a def, waaye def bi aussi donc même bu fi yemoon sax ñu xam ne donc def na. Kon nañ jéem a bàyyi wax ñaaw ji, parce que wax ñaaw ji dafa nekk loo xamante maanaam tey balu fetal soo xas bi génn rek, donc kenn xamul fu mu jëm, te kenn ku ne day for ci wax ji ak nu mu koy waxee du doon benn. Man li may ñaax nag sama jeune Kabatoki, jeune Kabatoki ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ay jeunesse fii si dëkk bi, nañ jéem a rafetoo bañ a ñaawoo, parce que DG tey ni mu fi nekkee nii tey ñu war ko jàppale, jàppaluñ kenn, suñu bopp la ñu jàppale. Donc comme li ñu jëm nii, ñun ñi nga xamante ne tey ñooy jeunesse, ñun jeunesse bi ñoo ko war a taxaw jàppale ko tey ba élection yi ñëw tey mu am si ndam, ba nga xam su ëllëgee donc suñu njëriñ lay doon ëllëg. Donc nañ góorgóorlu, ñàkk xool sa morom bët bu ñaaw, te politique dafay jeex. Politique ay quelques jours la rek mu jeex, su jeexee ñun ñoo fi desaat. Bés bu safaan ñëwee donc ñun ñooy daje, bés bu bànneex ñëwee ñun ñooy daje. Kon nañ ko jéem a rafetal ñun jeunesse bi. Paa yi aussi ñoo ngi si dox lu wàllu bu am solo boo xamante ne tey vraiment donc ñoom aussi loolu seen rôle la. Donc ñun jeunesse bi aussi nañ jéem a dox loo xam ne su ëllëgee képp ku gis sa morom dina mën a siggi waxtaan ak moom, xam ne si Kabatoki benn la te ñu ñoo ko bokk. Donc nañ gën a ñaax suñu bopp, gën a góorgóorlu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.